Pexe bu jubee, c'est-à-dire bu amul li mu bëgg ci Ousmane Sonko, laa leen wax de, jàppal leen ko bu baax, bu amul li mu bëgg ci Ousmane Sonko, armée bi dina jël pouvoir. Lu leer nañ laa leen wax. Ñaari option la Macky Sall am: soit day am li mu bëgg ci Ousmane Sonko. Macky Sall xam na, nangu na réalité bi, xam na ne ñoom mënuñu gagner élection. Assurance bi mu bëgg ci Ousmane Sonko, billahi, buñ ko assuré lul, buñ ko assuré lul, day jox pouvoir bi armée bi pour am longueur d'avance. Par armée bi bu jëlee réew mi, xam nga armée bi duñ ko topp, dañ naan ay gouvernement de transition, ay un an, 2 ans, day am longueur d'avance parce que parewul. Macky Sall parewul ci côté yëpp, parewul pour dem campagne, candidat am dem campagne, parewuñu pour gagner ay élection, mënuñu gagner ay élection parce que sénégalais, gis nga, bu la jëppee, sénégalais bu la jëppee, jëppi na la. Ñoom xam nga Amadou Ba, Amadou Ba du nit ko bon. Man dëgg rek la Yàlla suñu borom bëgg, dëgg rek la Yàlla bëgg. Amadou Ba, boo xoolee profil am, am du nit ko bon, ku respecté Ousmane Sonko la, moo wax Mame Boye Diao. Mais ñoom dañu yàqal, dañu tax tey Amadou Ba bu demoon, sénégalais yi duñ ko woteel dara ndax seen jëf yu ñaaw, seen jëf moo salte. Macky Sall li mu def dafa nekk di ko regretter. Muy Macky Sall guddiñ toll nii mi ngi door a conscience lan la def moom. Xam nga nit da ngay def ay acte doo si conscient, nguur gi neex na, pouvoir bi motaar yeeg lay dal, mais xam nga ne le 2 avril soreetul. Mi ngi door a commencé xalaat nag ci conséquences yi li ko ci mën fekk bu nguur gi waddee. Léegi loolu benn nit rek rek moo ko si mën a indil jafe-jafe. Khalifa Sall du ko indil jafe-jafe, xamante nañ. Mimi Touré du ko indil jafe-jafe, keneen du ko indil, mais benn nit rek moo ko mën a indil jafe, te kooku il est fort probable mu gagné élection yi. Donc kon moom ñoom, man waxuma, Alioune Tine laa seetaan télé, Alioune Tine moo ne Macky Sall nee na nañ ko waxtaanal ak Ousmane Sonko, nañ ko jox ay garantie. Man waxuma. Kon waa ji bind fii da ngay fen, bu ma tooñ, demal nga seetaan YouTube, Alioune Tine moom moo ko wax, nee na waa ji garantie la bëgg, nañ ko jox garantie. Kan? Ousmane Sonko. Man waxu Alioune Tine, fekkewu ma woon réunion ba di. Kon Macky Sall li mu bëgg a présenté ma mooy garantie yooyu la Ousmane Sonko bañ ba tëdd suuf. La Ousmane Sonko bañ, Ousmane Sonko mooy chef, mooy jeu bi, mooy battre, mooy xëpp. Ngeen gis doole Yàlla, Yàlla mooy Karim, Yàlla moo mën, Yàlla mooy ndaanan, Yàlla rek jar wóolu. Yàlla bu Ousmane Sonko gëm gi mu gëm suñu borom, sell gi mu sell su garde yi nee nañ buy jiite sax dañuy bëgg ñëw mu jiite leen. Buy julli, garde yi nee na dañuy sax bëgg a topp ci ginnaawam mu jiite leen, ndax tari alxuraan bu neex bi, sol blouson, entraîné, appui avant, jantal. Garde yi dañ naan ma non, gayen bi jantal la quoi. Dañ naan ma non, non, Sall sa waa ji, ñoom xam nañ ne man Ousmane Sonko laa. Non Sall sa waa ji jantal la quoi. Non sa waa ji, non sa waa ji, sa waa ji ndaanaan la. Loolu lañ ma koy waxee. Ousmane dafa neex a bëgg. Ousmane ku bëgg lu bon rek moo koy bañ. Ousmane dafa neex a bëgg. Man am naa copain yu bëri yoo xam ne Macky Sall lañu woon, mais guddi yi ni ñu mel ci Ousmane Sonko mel ñu ko ci kenn, parce que Ousmane Sonko dafa neex a bëgg, dafa civilisé, dafa set, dafa am diine, dafa am l'islam, dafa bëgg réew mi, du sàcc. Voilà koo xam ne buñ ko dénkee tey réew mi, réew mi jaare fi baax pour toujours, parce que dañu sonn. Mais xool leen ñun suñu souffrance. Regardez, depuis doon naa nelaw taayee si ginnaaw, mais depuis un certain temps mënatuma nelawaat. Affaire bi day dem di ñëw parce que nous sommes fatigués, dañu sonn psychologiquement, dama sonn. Parce que alxuraan, dama sonn psychologiquement, dama sonn, dama sonn, sonn, sonn ba yëg sama yaram ak sama xol ne dama sonn. Billahi, lii ku ñu ko teg Macky Sall, est-ce que ñun mérito nañ lii? Ousmane Sonko nekk ci kasu bi, kasu bi tàng jër, xet gu bon gi ne ci kasu bi ndax détenu yi niñ bëree, ay Falilou Keita, maire Amy Dia, ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñu dund ci prison bi, est-ce que mën nañ toog ci télé di ko wax? Est-ce que seen ngor may na leen ko? Ñun dañu sonn. Gis nga maître Ngagne Demba Touré, xool ngeen ko, dafa jeex. Maître Ngagne Demba Touré, gis ngeen ko, boo leen ko xoolee ngeen gis ne dafa jeex. Da ngay xool nga xam ne xale la. Dama koy xool ba si yàgg ma xam ne kii c'est un gamin. Nga yërëm ko, nga gis fit gi ne ci moom, njàmbaar gi ne ci maître Ngagne Demba Touré. Est-ce que mérito nañ lii? Lan la ñu def ba mérito lii? Man lan laa def ba mérito lii? Je me pose toujours cette question là. Macky Sall ban yëpp la yëpp Sénégalais yi ba à la dernière minute nga naan sa café, élection yi des 10 heures de temps, nga ne reporté naa élection yi comme ça, dara fekku la si. Ça c'est grave.
Yëpp. Mais loolu du respect sax ci peuple sénégalais bi. Conseil constitutionnel, ñu dem fa, conseil constitutionnel ne la jàppal date nu mu gënee gaaw. Ba léegi tey la am ñaata fan? Ba léegi Macky Sall naan damay dialogue, damay concerté wu ak kan? Bëgg forcer Ousmane Sonko mu waxtaan ak yow par force. Loolu mooy jaay doole. Par Macky Sall dafa bëgg, moo tax mu taal otoom dem palais, dafa bëgg waxtaan ak Ousmane Sonko, imposer que waxtaan bi par force. Mais Ousmane Sonko la fiy fekk. Ousmane Sonko du tay la parti Pastef, du ko jaay, du ko wanteer. Khalifa Sall moom, nan la mënee dugg kaso? Khalifa Sall, man bokk naa si ñi ko défendre. Man lu ma leen wax am, dem leen ci internet ngeen bind asret Khalifa Sall, Ibrahima Sall, Khalifa Sall. Dama ko défendre si rajo yeex tey, man ñëpp laa défendre, ñëpp. Amul kenn sax ku si ma si yëkk téléphone am ne ma kii wa. Nañ leen Khalifa Sall tëddul kaso ba pare nga naan ban dil moo am. Ousmane Sonko day dil kat. Ousmane Sonko bu doon dil génn na ci kaso bi, du dem kaso. Te patriote yi sax duñ si xam dara, parce que fii xam nañ réew mi ni muy doxe. Ousmane Sonko diineem ak ngorom moo ko mayul ñun ñii li ñu daj Ousmane Sonko di ñu sacrifier si Macky Sall. Kon dootuñu gëmati kenn ci àdduna, dootuñu gëmati benn homme politique. Ousmane Sonko mooy koo xam ne maanaam tey mooy tax ñu wóoluwaat kuy politique ci réew. Ousmane Sonko xam na, Ousmane Sonko moo yéey. Bi mu nekkee prison, lan la wax? Dafa oo benn garde bu mu ñëw, garde bi ne ko: "Waaw président, tey moom dafa mel na nga triste de." Fekk Ousmane Sonko di seetaan journal. Ousmane Sonko ne ko: "Ndaw ñii, ndaw ñii, bor bi ma leen amel diis na de." Ndaw ñi la wax de, waxul kenn. Dane ndaw ñi moo tax mu liggéey ko këram bañ ko barricadé, dossier pour la jeunesse. Ousmane Sonko nit la ku bopp bi baax, du jaay parti Pastef mukk ci àdduna, mukk ci àdduna.